Jigéen.
Dindi protection bi. Naaw ko bàyyi ko.
Dëgg la de, jox nañ la, ñun delloo nañ suñuy passeport.
Mais est-ce que xam ngeen ni seetaan leen a dàq fekkee?
Moom.
Ça.
Toog seetaan nii.
Dinaa ko essayer semaine bi di ñëw.
Xam nga li muy wax nii, maa ngi koy dégg mu naan ay Oui ma maa ngi ko dégg muy wax, maa ngi toog fa ma tëdd ma di xool.
Ma essayé ko.
Léeg-léeg kii revue de presse am fu mu dugg. Yow ni nga def ñenn ñi nag rafet. Dégg nga.
Rapport.
Mami Samb, mami, nit day am mar.
Dëgg la.
Kilif.
Yow fi nga koy yeddee.
Ah.
La rapport.
Yii lay def.
Rapport bi la wala?
Mami, am na yoo xam ne.
Ah, yow ba nga
même leen ko bind sax boo ko jottali def ci kii.
Waaye taxaw taxaw naan xaaral, déedéet, da nga koy egg. Léegi nekk ko bu fekkee dañoo bind le rapport de l'OFNAC.
Waaw.
Épingle. Na ko loo ko wax na la ko mën waxee.
Noo ko mën a waxee yow?
Déedéet, yow yaa koy wax moom. Rapport la.
Ah, ma wax ko nu waaw, non, rapport bi dikk na ci li nga xam ne moom la ñu dénkoon.
Bul wax ay ca.
De du liñ dénk de, rapport bee problème bi. Problème bi problème rapport la. Léegi loo bëgg ma waxee ko yow?
En termes de rapport.
Paasan.
En termes de rapport,
Gis nga yow.
L'intellect requiert que le rapport ne soit pas rapporté dans des circonstances de rapport non appropriées. Par conséquent, un ou des rapports.
Paasan, yow la sa xel bi baaxul.
Non, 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 non.
Kii la def.
Bi mu waxee ba pare, man bu waxee daal ne man daal si
Man fàtte naa ko, man maa ngi ci rapport yi.
Waaw, non, ba pare sax yow lan nga bëgg a wax, lan nga bëgg a wax?
Lan moo tax nga dégg fa?
Non, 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 les rapports.
Mais même si le rapport est rapporté par le rapporteur.
Mais les
Oui.
Mais forcément, il y aura un rapporteur.
Encore que c'est une rapporteuse.
Encore que c'est une rapporteuse.
Entre rapporteur et rapporteuse, les rapports doivent ne pas être heurtés ou peuvent ne pas être heurtés et non irritantes. Par contre, un rapport de dit.
Mais rapport dina bari fan yi nag. Ñu sàcc xaalis bi leen def ay rapport.
Léegi moom mooy mujjee ñëw, mooy def lu ko.
Non, xam nga kan moo xam ñan ñoo dugg. Yéen xamu leen ñu dugg de.
Ñan ñoo dugg?
Maa ngi dégg ngeen naan c'est vrai que la justice bu ñu kii ba pare, après on remet au président de la République.
Oui.
Mais problème bi mooy le président de la République a un PM à côté. Et le PM là, il coiffe le ministère, le garde des Sceaux. C'est son patron. Léegi ñi doon poñewaate, ñi doon xëcc, brutaliser, ñi doon dóor, ñi doon gaañ ak ñenn ñi moom, ñenn ñi nga xam ne PM bi daan na leen tudd. Au-delà de la République daan na leen tudd.
Fi nga jëm a neex kay.
Ñi mu daan tudd.
Waaw.
Bu rapport yooyu ñëwee te mu tombeek ñooñu, nan lay demee?
Te fekk amuñu de bon rapport.
Mais nag xam nga jullit day baal, xol bi dafa rafet.
Ndax
Ah déedéet, xaaral.
Te jéemuñoo rattaxal seeni rapport yi.
Yow da ngaa ne.
Loolu yëpp day indi problème.
su document génnee ñu enquête ba teg ko ci taabalam.
Problème nar na am nag. Ouais, c'est vrai.
Lu muy maye moom la ak digganteeg kooku, mais loo xam ne digganteeg sénégalais yi ak ñun ak kooku, Loolu waru koo maye de.
Dëgg la, waaw, dëgg la, waaw, loolu tamit loolu tamit dëgg la. Waaw, kenn waru ko maye, dëgg la.
Te sénégalais yi mayewuñ sax.
Dëgg la.
Ka nekk 2STV.
Oui.
Kan?
Borom jàng yu neex yi.
Tafsir Abdourahmane.
Tafsir Abdourahmane daf leen wax lu am solo. Moom moo leen réew mi, dañ leen dénk réew mi.
Dëgg la.
Mënoo jël li nga xam dañ la ko dénk di ko maye. Fii ku fi sàcc, lu Ousmane Sonko baax baax, lu mu gëm yàlla gëm yàlla, dañ koy weer, dañ koy wane.
Dëgg la.
Dafay servir de leçon ñeneen ñi nga xam dañ leen fi teg, parce que ñi fi sàcc dañoo bari de.
Muy dëgg.
Li ngay wax ci ay rapport ñu fi épinglé, y a tellement de personnes yoo xam ne ay rapport dafa leen épinglé ak rapport yoo xam ne kenn gisagu ko.
Ak ñi te nag
Yiñ gisagu.
Yéen ñi toog ci télé yi di wax, tuuru leen.
Maanaam?
Sotteeku leen ndox.
Maanaam?
Dafa am ñoo xam bëgguñu ku leen tudd.
Bëgguñu ko tudd seeni rapport.
Waaw.
Dañoo mën dara ci loolu.
Ku leen tudd.
Seen tur.
Waaw, mais xanaa rapport yi bañ a génn.
Tuuru leen rek.
Ah boobu man de bu rapport yi génnee, man rapporteuse bi dinaa ko wax.
Super.
Te boo ko rapporté ñu
Bu génnee moom ñu wax ci.
Tuuru leen rek.
Ngoone traité cas bi.
Moom aussi.
Maa la ko wax.
Yaa ngi dégg.
Tuuru leen rek.
Dara du ko jàpp.
Ayca.
Naanaa je on ñees nuyu nañ leen bu baax.
Waaw kay.
On ñees, on ñees, seen plateau bi neex na.
Merci.
Seetaan bee daal.
Sans limite dafa.
Lu neex. Lu neex.
Jërëjëf, jërëjëf Paasan ayca nga fekk si ñu ci Déedéet, dañoo fekk.
Émission bi jeexul. Defi suñu.
Bien sûr, non, yéen mënoo leen sax def loolu tey, dañoo invité.
Fu leen invité?
Ah, tey dañuy tey plateau matinal bi yëppay dem brunch.
Waaw, dinañ ci ñëw.
Oh, dama wóor ay waay.
Ci lundi bi.
Danga woor.
Nga muñ, mais danga ñuy gunge, du dëgg.
Mais problème bi nag mooy
Léegi paasan. Ma taxañal la poñ yi.
Ayca, na ñëw ci sortie, voilà. Non, na ñëw ci sortie bi rek.
Waaw.
Comme moom dafa tardé.
Ban la?
Les retardataires ont
Ban sortie la?
Xam nga
Tardé ma de, damaa toog di seetaan.
Seck na ko defee baax na, tardé nga, tardé nga.
Wax day rafet.
Da ngay ñëw ci dernier point bi ñu doon waxtaanee. Ñu soog a dem ci dernier bi.
Loolu laay def ak moom.
Lu xew?
Xanaa Président Bassirou Diomaye, première visite am fii lañ ko fi doon waxtaane.
Heure baa ngi dem.
Mais yow dama cee kontaan, damaa kontaan ba parce que say xool leen tubaab yi, xool leen li Iran sànni ci missile.
Xalaatee fu sori.
200 missile ak lu teg. Xool leen tubaab yi, nee nañ daanaka 99% dara dalu ci. Yàlla na fa Yàlla def jàmm.
Ay blessé rek lañ fa gis.
Waaw. Wuy ma Wuy ma, léegi da ngay xool, boo xoolee LCI, xool France 24, déglu RFI, xool tubaab bi ba pare, da ngay dem xool chaîne de télévision russe, nga xool asiatique yi, nga xool
Ak ñett ñu dee.
Ñu Iran.
Télé Iran. Xool te xulil nga nivelé. Dafa mel ni dañ la ne Caaroy ne la Australie.
C'est vrai.
Léegi nag nga ne kan mooy wax dëgg? Yow nangam ci ay missile bu dalee si dëkk, nga ne noo daanaka yëpp dañ leen intercepté, te yow pour ngeen intercepté foog France dugg ci, Angleterre dugg ci, Amérique dugg ci, ñëpp dugg ci. Ngeen kon xanaa ngeen war a may nit ñi jàmm. Amérique toog fële dooleel kii bi. Gis nga yooyu nag am moo tax africains yi seen taxawaay war a doon bloc. Dégg naa la wax bi. Moo tax africains yi war a doon bloc aram ak ñiy seetaan. Doon bloc mu ngi tàmbali ci da ngaa falu. Xanaa dëkkandoo yow boo tuxu si ci koñ, xanaa di nga dem dugg ci kër gii, dugg ci kër. Yow nga jégg koñ bi, yow fii bërëb sàngam dem nangi faw naan waaw, xam nga dama nekk fu sànc wu bees, bëggoon ngeen ñaanal ma. Yow bëggoo jàmm. Moo tax la daan am si jamono Mamadou Dia, yàlla na ko Yàlla yërëm. Sunu maam bi tukki ñëw fii, nu mu tuddati, gars yi ne ko da ngay seeti Charles de Gaulle. La kilifa du doon wax, mu lànk.
C'est vrai.
Pour lan ma koy moo tax ndeysaan ñu faag ñu monté leen, créer ko ak ñeneen ak ñeneen. Ahmed Sékou Touré toog, Valéry Giscard d'Estaing toog, mu ne ko eh, l'Afrique va changer. Dégg nga wax bi, Mobutu Sese Seko ak la mu doyee woon waar épp, mu xool tubaab bi ne leen: la Belgique, vous nous avez colonisé et c'est vous qui nous avez appris la corruption, ak leneen ak leneen ak leneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Àdduna na di dox nag. Léegi nag la ma benn kilifa bu mag wax démb, benn kilifa diine, loolu foog ma yegg ko ñuy seetaan. Benn kilifa diine mag moo ne man: est-ce que xam nga ni réew mi dugg na ci eerab neex? Ma ne ko nga ni yàlla na ko Yàlla def. Ma ne ko leen da xam naa ko ci ba tendance yi génn de picc piccal na sotti ndox. Mu ne ma xéewal la. Ma ne ko ay waay, yàlla na wéy waay, kilifa bi def ci ñaan waay, yàlla na wéy, kilifa yi ñaan leen waay, yéen yàlla may leen alxuraan, ñaan leen affaire bi yaatu. Te nu muy yaatoo mu ngi dépendre ci kilifa bi nu fal. Mu ne maa ngi seeti Gazawi xaw ma.
Waaw, Ghazouani.
Ghazouani ca Mauritanie. Saafonteeg moom ba ma fa jógee.
Seeti Baro.
Ak ña sa des. Doumbouya ñëw na ci benn contexte bu xawoon jaxasoo, xaw a sensible. Quand les gens parlaient entre sunu rapport ak sunu mbokk yi, te foofu lu tax j'ai jamais été d'accord ci oui, il faut tout structurer, il faut organiser, et cetera.